Waxtaan ak askan bi, yaatalal leen pour ngeen mën a understand si ban jafe-jafe la Banjul toll fu mu nekk nii si wàllu li nga xam ne mooy wécceeku jaww ji. Suñu waxee issue of climate change, Banjul moom duñ ko bàyyi si gannaaw, because Banjul is at the center of the biggest, I would say, threat of climate change bi nga xam ne war na moo happen si biir Gambia. Banjul si center bi la nekk, because Banjul moo am just less than a meter above sea level. So it means da ngaa gis ne sea level rise, Banjul is very, very vulnerable based on the data bi nga xam ne mu ngi. Waaye suma wax bi dinaa ko tënk si yenn reports ak studies yoo xam ne def nañ ko within this past 3, 4 years. These past 3, 4 years, am nañ a lot of research and studies yoo xam ne def nañ ko si Banjul. Sorry, please. Ok. Si 3 at yu passé yi nii, def naa, participate naa in lot of programs yoo xam ne have to do with climate research and climate public and government studies yoo xam ne ñu ngi ko si pour jàngat li nga xam ne moo nekk jafe-jafe yoo xam ne Banjul dina jànkuwante yooyu as far as climate change is concerned, su fekkee ne jëluñ beneen tànka. Benn bi nag moo nekk dañ am what we call decentralized government action plan bu gaay def bu yàggul. Da ngaa gis ne dañ def a study si region bu nekk, in every region across the Gambia, based on realities and then climate issues yoo xam ne mu ngi affect those areas. Ba pare ñu set a plan and strategies in order pour ñu make sure ne suñ ko implementé, da ngaa gis ne dina mun a wàññi jafe-jafe yi nga xam ne maybe wala problems yoo xam ne possibly dina mun a emerge in those areas. Waaye in Banjul, bu gaa yi ñëwee fii nii, we had 3 days, 3 fan lañ def study bi and then the research. Dañ xool documents yoo xam ne lépp mu ngi ñëw si wàllum aar wecceeku jaww bi si biir Gambia si boppam. Waaye naka lañ koy tenkee si Banjul si boppam, naka la ñoo fexe ba su fekkee ne maanaam loi yi ñoo yëkkati boo xam ne dañ ko yóbbu si National Assembly bi through the Ministry of Environment pour ñu mun koo taxawal pour mu mun a protect, aar Banjul from issues yoo xam ne mooy nekk wecceeku jaww ji. Jàngat nañ si problème yu bëri, waaye amul dem da ngaa gis ne dañ xool si wàllu mbalit bi, issue of mbalit nekk na di primary issue of lu ñoo wax sea level rise, mooy yokku ndox bi. Kii wax na ko fi, moo nekk sea level rise. Da ngaa gis ne si glaciers bi at the North Pole, glace moo fa nekkoon, waaye da ngaa gis ne glace bi mu ngi seey. Si seey boobu noonu nag, ndox bi su seeyee dafa delluwaat back si géej gi. So da ngaa gis ne lu nekkoon ice su seeyee, su delloo si géej bi, xam nga géej bi ndox bi dafa yokku. So yokku boobu nag, loolu la anglais bi di waxee sea level rise, possibility of naka la ndox boobu noonu su yokkoo si géej bi dafa ñëw si kaw suuf si. Te Banjul soo ko xoolee, it's less than 1 meter, maanaam lum kawee ëpp géej bi, da ngaa gis ne dafa lu motut even 1 mètre boo xam ne moo di diggante here, our finger to the chest, moo nekk 1 meter. So Banjul is less than that. So da ngaa gis ne ñu ne issue of mbalit bi ak buildings yi nga xam ne ñu ngi koo sampa, aar bi bokk na si. Building bu nekk seen gannaaw fii nii bokk na si. It's a five story building. Te structures ak ñun nuñ dee building, da ngaa gis ne materials bi ñooy use, they are very heavy, the likes of the blocks. Te ñun seen kër yi yëpp, we are using hollow blocks. Maanaam blocks yi ñu use pour sampa kër bi daf dee am pax si digg bi. Da ngaa gis ne te ciment ak suuf la ñoo boole, te ciment ak suuf bi dañ see yokk ndox mu gën a heavy. So da ngaa gis ne we should start using different materials to construct pour suñ buildings yi mu gën a oyof, pour mu wàññi diisaay bi and the possibility of pushing the ground, maanaam wàcce suuf si pour mu gën a nekk si level bu nekk pour ñu mun a sampa yeneen structures yoo xam ne na mën a wàññi the possibility of the sea level rise. Beneen bi nag mu nekkoon suñ mangi yi, wax nañ ko fii, mention nañ ko, the issue of mangi. Mangi yi ñu ngi act as like what we call a belt. Belt dafa mel ni ceinture, bu ñu wax ceinture si góor, si français dañ ko wax ceinture. It's like a belt boo xam ne moo protect on Banjul. Soo xoolee Banjul daytime bi in the 1960s and the 1950s, late 50s and early 60s, da ngaa gis ne even this area dafa amoon mangi.
Area bii nii si boppam, si boori wanag bi, dafa bon ak Banjul. So ndox bi tamit da ngaa gis ne dafa amoon area yoo xam ne daf dee mën a jóg delluwaat, waaye yooyu noonu yëpp block nañ ko, yooyu yëpp block na. Te suuf boo xam ne mu ngi doon jógee fi nga xam ne moo taxoon in 2003, 2004, mooy flood boobu noonu okkoon ba mu agsi si bàmmeel bi. Suuf bu mu jëlaale, daf ko move to Denton Bridge. Bu mu ko yóbbee Denton Bridge, dafa form what we call sandbars. Sandbars moo nekk just like pole nga sampa ko si biir géej gi. So suuf bi dafa ñëw jóoru si benn place mu form like a sandbar. So in 2005, 2006, dañu am keneen koo xam ne ku jógee Belgium mu ñëw mu study, wane ne bar yooyu noonu pour ndox bi mu gën a flow, because xam nga ne Banjul Island la, the water can move this way, sometimes the water can move this way. Like when the high current comes, ndox bi nii la moo jógee ñëwee nii. When there is low current, ndox bi nii la moo demee pour mu delluwaat si biir géej bi. So mu ne those sandbars bokk na si lu nekk di restrict pour ndox bi mu mun a flow easily. Understand nga? Waaye moom at that time amutoon matériel yu soxla yëpp pour mun a protect the issue wala mu xoolaat wàllum bridge bi, because bridge bi tamit foofu la nekk. Da ngaa gis ne suuf bi suñ ko gasee, ndox bi speed bi dafaa gën a gaaw. So su gënee gaaw, dafaa yóbbuwaale nag suuf bi nga xam ne moo nekk si pillar of the bridge. Pillar su nekk si bridge bi, xam nga ne dafa am suuf boo xam ne dafa ko raam. So su fekkee ne ndox bi dafa am high speed, there is a possibility ne da ngaa gis ne dafa yóbbuwaale erode suuf boobu noonu nekk si suuf foofu noonu. Then the possibility of bridge bi mu collapse is very likely. So bu gaa yi ñëwee waxtaan ak that studies in 2004, koo xam ne dafa doon def master's thesis am on civil engineering, dafa doon study the drainage of Banjul. So from there, da ngaa gis ne bu mu joxee that suggestion, government defatul beneen studies ba 2019, 2020, ñu jox Sino Majilan pour ñu gas suuf bi nga xam ne mun naa yéen yëpp gis ngeen si bridge bi, ngeen gis ay truck yu tiba suuf. Léegi building yu bari si within the Greater Banjul area foofu lañ ko nekk di gasee. But there is no proper studies boo xam ne mun na laa won the results of what is happening. So suñ bridge bi is at risk. That's another problem. Beneen problème bi moo nekk la suñ drainage system bi, moo nekk suñ gutter yi. Gutter yi, soo bàyyi xel, every wanag boo xam ne mu ngi si Banjul is connected si gutter yi. Ndox buy jógee si wanag bi ak lu ñoo tuur si kër yi ñooy dem si gutter yi. Gutter boobu noonu dafa connectaat ak the drainage system, moo nekk paxi mbedda yi. Fan lañ connect? Benn bi fii Gamtel, beneen bi ak fu ñu ko naka la, garage yi Serekunda, Serekunda garage. And then there is another pipe bi nga xam ne ñu ngi ko jaarale fi jaar Atlantic, mu ngi génn si Atlantic fale. So da ngaa gis ne ndox buy jógee si wanag bi, nekkul di ko traité. Su ñëwee directly dañ koo pomp si géej. Te da ngay gis nappkat yi fan la ñoo nappee jën yi? Si biir géej gi. You understand? So ndox bu jógee si wanag bi directly mooy dugga, jën yi lekk ko. From there ñu nappa jën yooyu noonu, dugalaat ko si cin bi, togga ko, then ñu place ko di ko lekk. That's another problem bi nga xam ne mu ngi am. Ok, beneen issue bi have to deal with the issue of sea level rise. Moo nekk ne Banjul wax nañ ne is below 1 meter above sea level. Léegi su wave of 4 meters high, because xam nga yenn saa yi sea level rise daf dee ñëw ak 8 meters high, 8 meters, benn gandax buy jógee si géej bi mu nekk 8 meters mu ñëw directly to the land. It happens in Pakistan in 2023. Dañu lose almost 25% of their total land boo xam ne léegi boobu géej bi moo ko jël. 25% of the Pakistani land dafa dellu back to géej bi. Ñun nag suñu amee a 4 meter, a 4 meter, xam nga ne ñu dee dem si swimming pool, suñu waxee ne deep side is 3 meters, right? Some 3.5. Te soo si duggee da nga dee laal. Waxatuma a 4 meter gàncax bu jógee from the sea mu ñëw hit. Luy happen Banjul benn, amuñ fenn fu ñoo daw. Do you know the population of Banjul? Population of Banjul is 29,000, 25,000 people. See, 25 to 25,000 people, 70% of them are below the age of 60.
35. They are all below the age of 35. Léegi, ñaata si nit yi nii ñoo mun a fay? Ñaata si population Banjul, su fekkee ne si 100, ñaata nit ñoo mun a fay? Dañoo wax ñetta, every 100 ñetti nit ñoo mun a fay. Léegi gannaaw boobu su ñëwee, what is going to happen? Benn, Banjul amul any emergency center. Ok, xanaa warutoon fu mu nekk nii Banjul City Council ñu jënda life jackets, def ko in every street, ñu am at least 200 or 300 life jackets in case there is a hit, because loolu du dee tàggu, dafa ñëw rek mu happen. Léegi soo amul life jacket, you and I, what is our life? Lan mooy happen? So why I'm raising, lan moo tax ma yëkkati yëpp? Because dafa important pour ñu xam lan moo nekk at stake, because suñ ko xamul rek, yenn saa yi nit ki dafa def ko ne at the end of the day, nothing will come out of it. Because ni koy gisee mooy Banjul City Council moo responsible wala am na ku responsible, understand nga? Soo si génnee sa bopp rek, then the problem becomes bigger. So léegi lan moo nekk ñun suñu responsibility as individuals? Benn, ñun ñoo dee tilimal mbedd bi, si di wane ne Banjul City Council duñ dee bale, wala seen balekat yi nekkul di liggéey. Man su ma jëndee mburu si mbedd bi, damay lekk, jël pepp bi sànni. Su ma jëndee café Touba si mbedd bi, balaa maa àgg suma kër, jeexal naa ko, I just drop it. Comme suñu yaay boobu bu mu yëkkatee about the issue of mbalit bi nga xam ne mooy block, maanaam paxi mbedd yi, ndox bi mun a dem, ñun ñëpp we are contributing. Understand? So how can we be able to address all these problems is very, very fundamental and it's very important. Waaye nag, kan moo si ëpp responsibility is Banjul City Council. Banjul City Council, dégg ngeen lu waay wax, wetland area bi, buñ leen joxee pour ñu build a stadium, a mini stadium moo nekkoon fale, the National Stadium pour ñu construct, and then some other things yoo xam ne mooy yëfi garage. Lan lay mujjee def? Dañ jox Nasil Company. Nasil mooy factory bu am flour bi fale. Nasil. Ñu jox naka Hadim Gaye. Hadim Gaye, almost a hectare of land, almost 1 hectare lañ ko jox, 1.5 hectares lañ jox Hadim Gaye. Naka lay wax, jeneen naar yi waaye seen tur ngeen suma. Yes, exactly. The foam and soap factory. Ñii yëpp ñu jël area yi nga xam ne kenn waru ko woon a laal, ñu joxe ko. Te xam nga lan moo gën a garaaw? Mbaa xam ngeen ne gannaaw Tobacco dañ ko backfill, dañ ko backfill ba pare am na council yoo xam ne dañ leen jox si land si kaw foofu. Ma wax leen ko pour ngeen xam ko. Loolu tax people like me, man su ma waxee right now, man Banjul City Council, man bokk naa si nit yoo xam ne they don't want to hear me talk. Man bugguñoo dégg man ma wax. Li ko waral nag mooy li ma leen di wax nii moo tax ñoom bugguñ man ma wax. Bugguñ nit ñi dégg li may wax. Because ñi nga xam ne ñooñu leen jox responsibility pour ñu protect ñu, ñoom seen boppa ñu ngi am land si wetland. Xam ngeen ban time la happen? Time Uncle Lai, Uncle Lai Ba. Time am, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Dañ backfill foofu joxe council yu fi nekkoon yëpp, dañ leen joxoon foofu cher. Te foofu is a wetland, kenn waru ko woon a laal. Léegi kuy problème bi? Who is the problem? Who is the problem? Huh? I'm asking the question now. Who is the problem?
Those that allocated.
Huh?
The ones that allocated.
And the one accepted it. You and I, waa Banjul nga. Dégg nga all those things. Have you complained about it? Have you come to Banjul City Council to lodge about it? Last time, bu yàggut, I think, I did not see any. I thought I saw a councillor here. Dama leen doon laajte. Man maa leen wax ne, naka ngeen di mun a toogee ñu ne Banjul dafa war a suuf te yéen amu leen even an environmental committee? Yàlla def na the last Banjul City Council sittings set nañ what we call an environmental committee. Waaye xam nga lan moo gën a garaaw, lan la gay def? Ñu jël nit koo xam ne he is an advocate, a political advocate, ñu ne moom moo nekk the expert to advise that committee. What is the environmental committees and advocates doing? Xaaral ma fay mic bi pour ngeen gën maa dégg. The environmental advocates in Banjul, what is wrong with us? How can we have an environmental committee set?
They did not find about to get somebody who understand about the environment and the climate change issues that is surrounding Banjul to advise that committee, except they go and look for somebody like somebody who is just a political advocate pour mu ñëw mu nekk an expert to advise that committee. Let us be serious for once. Dañ war a serious, nañ war a xam ne foyewuñ suñ life kese, waaye future generation ñoo xam ne suñ set yi ak suñ doom yi ñoo war a ñëw fekk Banjul boo xam ne is well structured. Laaj naa leen, maa ngi leen a ñaan yéen yëpp, wax leen ma ban capital city ngeen gis si Africa, Europe or anywhere that look like Banjul. Wax leen ma benn. It's non-existent. Then the problem comes back to who is taking the responsibility? Kan moo pare jël the responsibility to make sure ne Banjul is a better place? And it is our collective responsibilities. Ñu koy advocate si boppam ñooy ñëpp, ñëppay jóg taxaw di wane ne diw dafa bari wax, diw dafa bari problème. Ñun Gambia, we are going like this forever. Yéen xatalu leen dara, xatalu leen about the way Banjul looks. Soo amee gan bu jógee Sénégal sax daf laa laajte ndax ana capital bi. Yéen loolu xatalu leen. Yéen xatalu leen loolu, xatalu leen. Man loolu daf ma trouble, it troubles me. Where can I show somebody to say this is the capital of the Gambia? Man, it troubles me. Man, xawma somebody else, waaye man daf ma dee sonal. It disturbs me. Fan ngay xool si institutions of this country, naka in this city, nga ne fii moo tane? Where? Fan? It's serious. Du education, du dara. 60%. Démba ñu ngi woon fii nii si beneen report bu tudda MRV. Ñu ngi def beneen research about the issues of increasing of climate, the increase of temperatures in urban cities. Increase of temperatures in urban cities. Xam ngeen research bi lan la wone? Albert Market and KG5 is the hottest points in Banjul. That can get to 43 degrees centigrade. From 10 a.m. or from 11 a.m., he was here. From 11 a.m. towards 2 p.m., it can get to 43 degrees centigrade. Léegi suñ paa yi ak mère yi nga xam ne they are suffering and they are facing so much complication si seen wér-gu-yaram and who are living around this area, what life do we have for them? Kan moo fi nekk koo xam ne you don't visit the Albert Market? Everybody visits there. So yéen loolu concernut leen. Is that not a problem? Is that not an issue that we have to talk about? It is an issue that we have to stand up. Te wax rek noppi, loolu solve problème bi de. Gis nga Gambia fii, dañ toll si waxtu boo xam ne doo wax rek yem si de, dangay jóg xar sa tubéy ne xoolal, damay dee wala ma dunda wala réew mi day change. If we continue like this, from 1965 ba léegi, from 1965 ba léegi, 60 years, suñ capital city bi ba léegi, xam ngeen ban act moo design Banjul? 1948, City and Town Act 1948 moo fi exist. Su fekkee ne damay fen, laaj leen Banjul City Council. Come to them, let them provide a document that have indicate and show the planning of Banjul aside from the 1948 City and Town Act. Loolu moo fi nekk. Te bii mooy city bi. So ñun, we are just like this. We just flow, no problem, everything is okay. Nañ gërëm sant Yàlla, waaw, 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 nañ yaakaare ya, waaw, di wecci. Hey, Yàlla du wàcca mu wecci ko. Yàlla dafa ne mu ne bi ma leen joxee xel si laa wàccoo ak yéen. Utilize your head. Ñi nga xam ne cities yoo nga xam ne ñooñu leen di ado di dem di wane, hey, city bi rafet na ak yu mel noonu, suñ tukkee ak yooyu noonu. Suma waa ji, nit yu fa nekk, billahi gënuñu de. The only difference that we have is ñooñu, they are using their brain and they are willing to take actions. But for us, no, no, no. Boo fi ñëwee, wallahi, suñu xoolee documents yoo xam ne Gambia bind na ko, amul kenn ku ñu daaxale policies yu rafet. Toog di binda loi bu rafet. Déedéet, pour xaalis bi ñëw. Non, loolu kenn daaxuñu ko. Waaye xaalis bi su ñëwee, where did it go? Who does what? And ñun tamit dañoo toog comfortably because ñun ñoo leen dee tàccul. I'm telling you, man suñ ma appointed as minister, some of my friends will come and tell me, "Amadou, Yàlla tàccul na la de, boo feccu doo feccati de."
What are they telling me? Sàccal! Amadou steal, Amadou be corrupted, Amadou take people's wealth and enjoy it and come and give us our share. That's all. Please, let us take our community seriously, because su nekkul loolu, maybe dinaa fi nekk di wax. Who knows, in the next 2 years, most of us, we will be just part of the history books.